Noo ngi sant Yàlla di julli ci Yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla mu dolli ko xéewal ak mucc, moom ak njabootam ak saxaabaam ak képp ku jaar ci aw yoonam ba dinay tukki. Mbokk yi, Yàlla dañuy dénk ay ndénkaan ci Alquranul Karim, di ko baamu, di ko baamuwaat. Baamu geeg baamuwaat gi yépp, lépp li ko waral mooy rek xër gu mu xër ci nit ñi gindiku, ak xër gu mu xër itam ci nit ñi mën a am tax ak àddina ak gu alaxira. Ndénkaan yooyu bokk na ci yi nga xam ne mi ngi ci saaru Lanaam ca mujj ga, mu ne ci ñetti laay yu tegaloo. Muy dénkaan yooyu, yii lu muy digle la, yii lu muy tere la. Ñetti laay yu xaw yooyu gudd nga xam ne dénkaan yu bari ñu ngi ci. Dénkaan yooyu la ñuy tudde fukki dénkaan yi. Fukki dénkaan lu nu xam la ci diine yi jiitu lislaam ak ci lislaam. Kon Yàlla ay dénkaan la yum doon dénk xeet yi, xeet yi jiitu Seydina Muhammad ak xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, rawatina xeetu Seydina Muusa, ci ñoom lañ ko gën a xamee. Yaari dénkaan yi ci njëkk nag dañoo aju ci wéetal Yàlla, bañ ko bokkaaleeg dara, bañ ko bokkaaleeg kenn, muy benn. Ñaareel bi aju ci rafetal jëme ci ñaari wayjur. Kon ñaar yooyu ñoo jiitu ci dénkaan yi nga xam ne fukk lañ, nu xamee leen fukki dénkaane yi. Yaar yooyu jiitu nag dañuy yaar yooyu Alquran da ko jox yitte lool. Fu bari ci Alquranul Karim danay tudd yaar yooyu, digle nuy jaamu Yàlla, bañ ko bokkaaleeg lenn wala kenn, di digle itam ñuy rafetal jëme ci sunu ñaari wayjur. Alquran bari na ci, waaye sunna itam bari na ci. Lu waral loolu mooy Yàlla moom mooy sababu amuk lépp lu am. Nit ci biir li am la bokk. Kon Yàlla mooy sababu nit ki am, nit ku mën di doon, Yàlla mooy sabab ba gën a sori bi waral mu am. Kon Yàlla moomu nga xam ne mooy sabab bi njëkk, nit ki kon war na koo delloo njukkal. War na koo delloo njukkal. Ni mu koy delloo njukkal nag mooy mu gëm ko te jaamu ko, bañ koo bokkaale ak lenn. Loolu mooy gore. Nit ku gore noonu lay def. Ci Alxuraan béréb yu bari bu Yàlla di wax fi mu jaar ak nit ba noppi mu bañ koo gëm, day wax naan dafa goree di. Nit dafa goree di, moo tax Yàlla jaar ak moom fii fépp ba noppi mu bañ koo gëm. Kon bokk na ci ngore nit ki gëm Yàlla, di ko jaamu moom rek, bañ koo bokkaaleeg lenn, delloo ko ko njukkal ndax lim ko defal, moom mooy ki ko fi indi. Waaye yaari waajur itam ñooy sabab bi Yàlla jaarale dikkug nit. Yàlla sabab bu njëkk bi, waaye sabab yi gën a jege nag mooy ñaari waajur yi. Kon ñoom it fi ñu féete nit war naa tax ñoom it moom itam mu rafetal jëme ci ñoom, mu fonk leen tey rafetal jëme ci ñoom. Ndax it lu ne daj nañ ko ngir moom. Ñaari waajur yi danañ daj lu ne ngir seen njaboot, ngir seen njaboot mën a dund, ngir seen njaboot mën a tekki. Kon njaboot gi it war nañoo delloo njukkal kon yaari waajur yooyu. Loolu moo tax Yàlla di jiital yaar yooyu, yaari àq yooyu, muy àq Yàlla ak àqi waajur yi. Loolu it moo tax ba ku sàggane yaari àq yooyu itam, Yàlla da koy xañ àjjana. Ku sàggane yaari àq yooyu, muy wéetal Yàlla bañ ko bokkaaleeg lenn ak rafetal jëmit ñaari waajur, yaari àq yooyu nga xam ne ñoo jiitu, ku leen sàggane Yàlla da koy xañ àjjana. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Bu dee ci Yàlla moom, Yàlla moo wax ne ku bokkaaleeg Yàlla lenn, Yàlla day araamal ci moom àjjana te sawara mooy doon dëkkuwaayam. Loolu moo aju ci ki nga xam ne àq Yàlla ji la sàggane, muy Alquran.
Sunna itam mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kii ñàkk rafetal jëme ci yaari way juram, kooku du dugg àjjana. Kon mooy yaari àq yooyu, ku leen sàggane, Yàlla da koy xañ àjjana, te kuñ xañ àjjana, Yàlla nañu ci Yàlla musal, sawara rek moo fa des, mooy doon dëkkuwaayam, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Doo nga ñaan Yàlla mu may nu defal ñu yiw àddina ak waa àllaaxira, musal nu ci sawara, sàmmal nu sunu ngëm, ubbil nu buntu yiw yi, soob nu ci ak njub, mottali sunuy mébét, may nu fanu gudd ak wér ak mujj gu rafet.